Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Got no love for the fake.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge, looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wan la ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Ndeysaan mbokk yi, Zik bu Caaroy moo woon ginnaaw, Talla Gaindé numéro 2 leen jàkkaar lool. Quatrième combat de la soirée, mbokki sunu xalaat TV. Ndeysaan, Zik bu Caaroy, Talla Gaindé numéro 2. Zik bu Caaroy, Talla Gaindé. Zik bu Caaroy ak Talla Gaindé numéro 2. Waaw, ndeysaan. Zik bu Caaroy, Talla Gaindé numéro 2. Ndeysaan. Ñu ngi attention, xeexu distance ci ñaari xale yi. Zik bu Caaroy door na gauche, croisé long gauche, ah. Génn na, jaar na. Zik bu Caaroy, Talla Gaindé, ñu ngi xeex mbaa kaaw du am. Attention, Talla Gaindé door na une deux. Zik bu Caaroy riposté. Attention, gauche droite, une deux, door mu daanu. Lan mooy xew? Zik bu Caaroy, Talla Gaindé, ñaari xale yaa ngi xeex. Attention, plaqué na ko, daan na ko. Laa ilaha illallah. Mais Zik bu Caaroy def na njombe, njombe njombe la. Xale bi ndaanaan la. Zik bu Caaroy na ko lamb bàyyi xel. Xeex na, bëre na, duma na, daan na, jël na coup, joxe coup, ngadd placage. Mais placage su xale bi moo set wicc. Moom Zik bu Caaroy dafa jël loxo gauche bi teg ko ci cuisse derrière adversaire bi, door ko placage ci épaule bi. Waaye Zik bu Caaroy mii, mais xale bi ndaanaan la, daa mën a bëre, champion la. Zik bu Caaroy bëre na bëre bi, xeex xeex bi, daan daan. Ndeysaan, xale bi daan na jël.
Wallaahi su ma jotee grand frère lamb dégg ma. Barki Seydi Aboubacar, booy maa leen mën fuuf, damaa mën a bëre.
Ci combat, parce que sànq maa la koy wax ne la tey da ngaa am adversaire.
Waaw, dëgg la, am naa adversaire. Man damaa bëgg di bëre ak samay morom. Man gaynde laa. Man su ma doon daan, su ma doon dee sax du ma daan. War na Seydi Aboubacar, man sama deret tuur moo gën a sama drapeau du tuur. War na Seydina Mouhamed.
Mais tey xeex bi nga taxaw dëggal sa bopp.
Waaw, loolu la, lamb la. Man gaynde laa, sama papa guerrier la. Man du ma dem di wane ragal mukk. Lamb dama ko ci xel laa ko teg rek, ci xel laa ko teg, mais si kattanu Yàlla baaxam lamb damay dégg.
Mais ñëwal ci bi nga xeexee nan nga def ba daan?
Waaw, dama kaa nax. Xam naa ne day forcer xeex bi. Pour moom damay taxaw di bagaar rek, pour moom damay taxaw di bagaar. Man gaynde laa, man demaguma dara.
Rappel ko sol ko plaqué daan.
Dama kaa dóor mu yaakaar damay may continuer xeex bi, ma sonko dox plaqué ko.
Ñaata combat?
Dóor na ma kuy daal nag, mais sëñ Fall bi mooy nekkoon sama sixième combat, six victoire.
Fan nga jëm?
Xanaa grand yi may chance.
Comme ñan?
Grand yi rek, man ku ma may chance bëgg naa.
Fii amoo fi adversaire tey?
Am naa fi adversaire, mais sëñ Fall maa ngi xaar.